مع المصطفى والله لي مولد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعافية. مع المصطفى والله لي مولد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعافية. مع المصطفى والله لي مولد صفي. وزاد مع المختار بالله وحده. عليه سلام من به قد ماله. وغني بزور ولي كان بالمنى ولي غاد إخلاصا به قد ما سفي. ولدت قديما في امتداد محمدا. عليه صلاة الله ما زال لي نبي. ولدت قديما في امتداد وسيلتي. عليه سلام الله مولي سابسي. ولا
Waaw, Serigne Modou, ginnaaw bi ñuy jógee ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na ko Yàlla yokk wér, yokk ko kattan ba yéene yi mu am yépp suñ borom jàppale ko ci ba mu defe ko no kawe njortam. Gis nga nag gaay yépp ñu ngi àndaat ngir jublu si waat, ñëwaat fii Touba, dal di jublu si ci kër Serigne Abdul Khadir, muy Serigne Jiili moom Serigne Saliou Mbacke. Yàlla na ko Yàlla yokk kattan. Man waa kër Serigne bi, li ma jaaxal ci ñoom mooy boo dajeek ñoom, moroom lañ la def, nawle lañ la def, defuñu defuñu defu jàppiwuñ ñuy taalibe, jàppiwuñ ñuy jaam, waaye moroom lañ ñu def. Firnde ji mooy koo ci siyaare, li nga ko defal li muy tuut tuuti da koy naw, am mbégte ci daje gi muy daje ak yow, te boo seetee lim lay terale dina ëppaat fopp la nga ko jox. Moo tax nga xam ne ñun ñoom li ñuy xool ci ñun moom du alal, li ñuy xool ci ñun du doole, li ñuy xool ci ñun du ñu fegal ñu dara, waaye jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo ñu yar moom lañ ñuy jàppe. Te dañ ne nit ku nekk boo xoolee jëmm ja ko yar wala nga xool jëmm jëm taxool, Da nga koy far jàppe loolee. Moo tax gis nga gars yi bi ñëwee muxaddimaat bu am solo lañ fi jàng. Bi ñëwee itam laaj ñu wooma, laaj ñu nan lañ bëggee siyaar bi. Ñu ne ko noo ko bëggee, moom moo ñu dalal. Gis nga dañuy siyaar, daa njëkk a dalal soxna yi. Soxna yi ñu nuyoog ñoom, ñiy yeeslu yeeslu, mu yaatal leen, wax ak ñoom. Moo tax at mu nekk jigéen ñi ni ñu dañoo ku ñëwut woon bu nettalee morom ja, morom ja day ñëw. Moo tax lu baax lu bon ni muy wàllee, lu baax noonu lay wàllee, ndax dañuy xeeñante. Ñu ñëw présenté leen, mu yaatal leen, mbelli leen. Biñ génnee ñu woo donga yi ci des ñu ñëw, donga yeneen yi ci des ñëwaat, ñu di ko defi groupe ba kenn ku nekk mu dajeeg ñoom, saafoo ak ñoom, teeg ñoom, waxanteeg ñun. Amoon yéene lool nag ñu yendoog moom, waaye xam nga xataayu jamono ji moo taxoon ñu ne ko yendo gi moom ba dañuy bàyyi rek ñu dem, waaye terewul teraanga yi dab nañu. Teraanga yu am solo la def nañu, fu ngeen mën a nekk dana leen fa fekk. Sëñ Jili mii nag xam ngeen ni léppam ci daara ji la, ndax soxna Sofietu Fall mi nga xam ne moo nekk got mooy way juróom bu jigéen sëriñ Modou.
Waaw, xam nga sëñ Abdou, ñoom buñ dajeek ñun jàppe ñu ay moroom, ndax dañoo dëggal rek kàddu seen wajur wa nga xam ne comme masaana toogal ci ñun ne la sama doom nga, te sama doom nga jooju muy mu lay wax, ni ma leen ko waxee du caagéen ne daf koy wax rek ci laam, waaye daf koy jëf ba nga xam ne yow su la ko waxutoon sax yow nga xam ne kii sa baay la. Te ñoom itamit defuñu seen bopp ay doomi Serigne Saliou, dañoo def seen bopp ay taalibe Serigne Saliou, ndax xam nañ ne li nekk ci Serigne Touba, ni ko Serigne Touba waxee woon, li ci moom ak taalibe rek moo koy joxe. Ba tax na ñoom itam kenn gënu leen a farlu, kenn gënu leen a bëgg, kenn gënu leen a sopp, kenn gënu leen a mën a liggéeyal seen waajur wu tedd woowu, ndax ay taalibeem rek la ñu jàppe seen bopp. Moo tax fu ñu dajeek ñun ñii nga xam ne dañu doon nekkoon ci seen kepparu waajur wa, ñu jàppe ñu ay nawle, te fekk ne ñoom suñuy sang lañ, ndax loola ñuy xool ci ñun ma nga ci ñoom ba noppi nag ñoom ñuy ñoo xam ne ay njabootu Serigne Saliou Mbacke lañ. Kon Serigne Abdou Khadir Mbacke mii ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ko wér. Ñu ngi koy ñaanal itam lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba defal ko ci lu kawe njortam, ndax dal ak teey ak ñàkk yàkkamte ak yéene ñëpp njariñ, loolu lu ñu ràññee ci moom la. Ndax Serigne Abdou Khadir day kenn mës yaakaar naa ne bu dul ci lii sax néew na nga gis ko ci ab télé. Serigne Abdou Khadir kenn du ko dégg ci benn jataay bu ñuy waxee lu jëm ci àddina, waaye Serigne Abdou Khadir tamit diggante tool ya ak daaram ji du ko weesu. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal rek mu am li mu yéene ci Serigne Touba, kenn bañ ko ëpp ndam ci liggéeyu Serigne Touba bi, Serigne Abdou.
Jërëjëf, jërëjëf fay Sëriñ Modou. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla nangul ñaan yi. Wax naa ko de ni ko yéen da ngeen di jàngal nit ci seen jëflante. Moo tax sëñ Saliou daal kenn mënu koo yab, waaye ñun ñëpp war nañoo fexe ba kenn du ko xeebe ci yow. Loolu moom donga yi wala kuy woote moom ci moom ëpp cër ngir ñii war nga cee jàngate bu moytu loola. Ndeysaan, jërëjëf. Yàlla na ko Yàlla yokki leer, Yàlla na ko Yàlla yokk kattan, Yàlla na ko Yàlla yokk xéewal, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, ba lim yéene ak liñ ko yéene lépp moo amee ko nu kawe njortam ci barkeb Serigne Saliou.
Ñaanal leen ngeen ko bëgg a defee, ngeen defee ko mu kawe njort. Loolu daal daanaka mooy li ñuy jiital ci liggéey bi, ndax lii moom lii ñuy joxe du dara, waaye nag di daje di ñaan, di leen ñaanal, loolu day lu nu ñor lool. Ndax kat ñun ñoo man mën nañoo teg loxo ne kenn gënuñu sëriñ. Loolu moom mën nañ ko wax, kenn gënuñu sëriñ. Loolu nag suñ ko waxee it dañ cee am kóolute bu wér a wér a wér, ndax xam nañ ni Sëriñ Saliou yëmut ak kenn, waaye nag njabootuk Sëriñ Saliou yëmuñoo kenn. Loolu moom dañ koy mën a seere. Moo tax nag ñaan nañ leen ngeen yàgg fi te wér, day farata ci ñun. Ñu war koo ànd ak liggéey bi ñu sëñ bi batale, ñu war koo ànd ak yéen liggéey. Loola nag moo waral ndaje mii ñu di ko daje, di saafonte suñ biir, di jàng ay xase, di jàng alxuraan, di leen ci ñaanal ngir ngeen yàgg fi te wér, di àggale liggéey bi. Liggéey bi nag dajale nañ ko, am na ci loo xam ne nii dañ ko yóbbu Daaru Rahman. Loolee dañ koo wax ma demba niñ koy kenn ku ne comme nii ko sëñ Abdou Ndiaye doon waxee, niñ koy war a jël. Leneen li nga xam ne moo jëm got ak geloor ak wàllu soxna si mi ngi fi, loo ci digle yi noonu lañ cey def. Waaye nag ñu ngi sàkku it ñaanal mbooloo mi, ndax ba ñuy door a tàmbali leeraloon nañ la ko daaw, néewoon na lool. Waaye nag seeni ñaan yëg nañ ni yokk na ba fi mu ne nag sax jéggi na day wala ñuy wax.
Ndax ba ñuy door a tàmbali dafa mel ni 20,000 lañ amoon. Doon ca fi mu ne nii wax dëgg Yàlla liggéey bi li fi mu toll sax ëpp nam xel. Loolu nag seeni ñaan ak nangu goo xam ne wóor nañu nangul ngeen ñu liggéey bi ngir nangu gi ko Serigne Saliou nangu woon, loolu moo tax ñu xam ne am na ak jëm kanam bu baax a baax. Noonee nag dañoo bëgg nga ñaanal ñu nag mbir yooyu noonu mu jëmee kanam, suñuy mbir yëpp jëmee ci kanam, mu ànd wér ca nag saa suñ gestoo nag seen leen ci kanam di seen kanam fu ngeen toll ñu ànd ak yéen liggéey bi. Lii ab tàmbali la, waaye am nañ pas-pasu liggéeyu daara ji lu ci mën a am ñu taxaw ci lañ ca war a def lépp ñun ñu def ko. Loolu moom lañ seet. Lii de ab tàmbali la, waaye Yàlla xam ne ni dundub daara yi sax ñu ngi ciy xalaat noo xam ne dañoo fas yéene di ci dugal suñu loxo ngir noo xam ne nii lépp dana woyof ci yéen, ngir dafa ñun liggéey bi ñoo ko war a, yéen da ngeen a war a toog rek ñu di leen siyaare, waaye liggéey bi tool yi ñun ñoo ko war a yor. Kon nag ñu ngi sant bu baax te bëgg nga ñaanal mbooloo mi, saa borom defal leen fan wu gudd ak wér, defal leen ay xéewal, tey defal leen ak mucc. Ndax buñ amee xéewal ci yéen rek la ñuy jëm si, buñ amee mucc ci yéen la ñuy jëm si. Kon nag ñu ngi ñaan nga ñaan xéewal yooyee ak mucc googee, fan wu gudd yooyu lépp daj ci ñun ñëpp. Yoon nag lépp nag ngeen jiitu ci yéen. Ñu ngi sant bu baax ci gërëm, jërëjëf Mbacke.
Comme noonu ko waxee, moom mooy addi nañ ko jox ngir ñu tàmbali kii rek.
Sëñ Abdou mii nag moo jiite liggéey bi, moo nekk ci Ndakaaru. Moom it ku jara ñaanal la, ndax nekk Ndakaaru di fa lii lépp muy organiser lii nii ci moom la, moom moo ko taxawal. Waaye du man du keneen, moom mi moo ko fa taxawal. Di ko dox di woo mbooloo mi. Tey mbooloo yi dañoo bëgg loo gis nga nit bu nekkee ci dëgg koo woo mu wuy si la. Loolu tax ca moom mii dafa nekk wax dëgg Yàlla ci dëgg la fa nekk. Tey it xam nañ ne ab cër la fa ci sëñ Saa, ndax kuy takk ab sëriñ da nga koy woo. Jom na fa jumaa joo xam ne moo fay jiite àjjuma, boole ko ko fa am ay jafe-jafe ca dongo yi moo lay taxaw. Kon day mel ni la ngeen waroon def yéen foofee ma ngi leen ko fay defal. Loola nag jar naa ñaanal moom it bu baax a baax a baax ci liggéey bii muy liggéey sëriñ bi, moom it nag mu gën cee am ndam. Ndax àddina yi jafe naa liggéey, ndax nit ñi la ñee dañuy wóolu, ñee duñ wóolu. Waaye nag nii muy doxe nga xam ne ñëpp xam nañ ni loo lu tegu ci loxoom danañ ko jébbal nañ ko war a jébbale sëriñ bi. Loolu moom war bëgg nañ nga ñaanal nañ ko bu baax a baax, saa borom moom it yokk aw fanam te wéral ko. Loolu laa ñu la koy seereel.
Ñaan yi xanaa yëpp yéen lañ ko war a jébbal rek. Sant nañ bu baax, sant nañ leen ñoom itam bu baax. Daanaka mooy comme ñoom Moustapha Ba ñi ni ñuy doxee rek. Damaa xam ne liggéey boo xam ne sëriñ bee tax nga di ko def. Te bala nga ciy def dara di nga ñëw ba ci ñun wax na ko. Biñ bëggee rajo daa ñëw ba ci man ne ma dañoo bëgg jëndi rajo. Biñ ko jëndee daa ñëw ba ci man ne ma ubbil xool. Xalaat nañ ci nangam. Te la ma leen ci wax rek la ñuy def. Am na mébét yu ñu bëgg ci daara ja, démb Galas Njaay mi rek lañ yebaloon. Ba mu saytu ko. Ma xamal leen nag ne leen loolu moo di cër. Njabootu sëñ moom ñu nañ mel ñun ñëpp xam ngeen ko. Duñ laaj, dugg ñu ci luñ war a dugg, ku tudd lu yellut ci kër gi daal ci yow la, waaye du ci ñoom. Ñun nag comme sëñ bi def na ci ñun li ko war lépp, la ñu war rek mooy sagal suñu bopp ci moom. Moom sagal na bopp, waaye nañ sagal suñu bopp ci moom, te mooy xeemeem loo nit ñi ci doxinu kër gi ak definu kër gi woo xam ni ku xamut sëriñ bi bu ñu gisee rek nawee sëriñ bi ci ñun. Loolu daal mooy suñu liggéey dëgg dëgg dëgg. Yi ñu leen di jox du dara, ndax xam ngeen ni la leen war lépp def nañ ko. Nañ yore njaboot gi yëpp rafet, te yemut ci njaboot gi, waaye ci ba ñun ñu yeewee ko sax la leen war ci ñun ñu ngi koy def. Te xam nañ ci lu wér. Bu ko defee rek ñu gën a takku, gën a nosu, gën a rafetante njort, te xam ni loolu ñoom rek lay jariñ. Am na ci mbooloo mi nag loolu ñuy wax yëpp am na ci nag, ndax ñii ñëpp dañoo teewal ñenn rek, jariñu leen dara, waaye gis gi moom lañ ittiwoo lool. Bi ñuy ñëw ñoom ñëpp dañ ne woon nañ ñëw ba gis la rek nga ñaanal ñun. Nag ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Saliou. Na ngeen ko sutu fan ci barkeb Serigne Touba, te yaakaar bi mu am ci ñun, ju mu am ci yéen ak ju ñu leen yéene ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom def, ful ko, yomb na ko, te Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Serigne Saliou. Sant nañ bu baax a baax. Ñëpp ay sant nañ bu baax a baax.